Ma wax la. Jeeg bi nga xamante ne talul doomam.
Du tal boppam.
Non, talul jëkkëram. Du tal doomam.
Dëgg la.
Parce que gis nañ fi ñi nga xamante ne
Te du tal boppam, ma dolli la ci.
Am na si ñoo xamante ne sax dinañ xaw a tal seen bopp, ndax lan la? Dañuy jaay jomma ñaaw.
Dëgg la.
Tey damay xëy dem liggéeyi. Sama kër boo ko gisee mu ngi mel ni mbëbës. Te su ma ñëwee fi bàjjen mu xool ne ma: "Ah, macha Allah, yaa ngi def nii, yaa ngi def la, yaa ngi xeeñ neex." Waaye bis boo duggee si biir kër ga, wala ma futti sama tubay, nga jommi.
Xam nga foofu laa doon wax, moo tax man la doo tal boppam.
Mu ngi noonu.
Loolu kon mooy catu ganaar. Parce que yow bu fekkente ni si da nga set nii, boo ñëwee liggéey si, ah bàjjan sañse nga, nangam nangam na, ah boo jéeg bu tal boppam day wut bain intime di ko raxasoo.
Mais est-ce que xam nañ ko?
Ak ñu
Boo amul bain intime, waxoon naa ko fi ni leen ab jeeg day jël bisaab bu xonq bi di ko raxasoo. Jeeg day jël nepp-nepp di ko di tàngal ndox di ko ci def, segg ko ba mu set wecc, bàyyi ba mu sedd, mu di ko raxasoo. Jeeg dafay am wëlin càppe, mooy xoromu Mali, di ko raxasoo. Mais boo talu sa bopp, doo tala toog bay raxas say ruq ak say ruqaat.
Dëgg la.
Sànq da nga koo wax, jeeg dafa am nu ko, jigéen dafa am nu ko Yàlla bindee. Jigéen dafa am nu ko Yàlla bindee, rawatina ab jeeg. Yow bu ma lee boo xamee ne yow dugg nga ci cour de grand, dugg nga ci jeeg, toppatool sa bopp.
Mooy boo amee jëkkër.
Der raxasu, der raxas sa kanam ba mu set, di épilé wu ba mu set, bàyyi di yari karaw. Dañuy wax ci set, nañu bàyyi di yar karaw muy guus te doo raxasu. Nga sol baawi nilon yii, koo jege di bëgg muy bëgg a dee.
Wax na
Di nga infecté, infection dalay yomb. Ba pare sa jëkkër ci boppam sax la nga bëgg du la ko defal.
Est-ce que xam
Bari na jeeg yoo xam dañ naan sama jëkkër nangam, sama jëkkër lii, sama jëkkër dama toppatoo, sama jëkkër daa moom bu ànd ak man te da du loolu ak xet la kenn mënta ànd.
Waaw, loolu dëgg la.
Est-ce que xam nga ne est-ce que xam nga ne dëgguma la, mais Wax dëgg Yàlla.
Kenn du jël sa bakkan bi di ko ci def. Dañoo xam ne li fi ne.
Est-ce que xam nga ne góor ñi dañuy toog, xam man ndeysaan dama bëri ay xaritu góor. Dañuy toog, ñi si am jëkkër, ñi si am jabar, autant pour moi, ak ñi si xamante ne ay célibataire lañ. Xam nga lan la ñuy faral di waxtaanee? Dañ naan dafa am jigéen ñoo xamante ne balaa ñoo mën a dugg seen douche, toppatoo seen bopp, raxas seen ruq-ruqaat, jonkoon raxas seen kanam ba mu set, daa fekk ne seen Seen jëkkër làmbaatu leen ba ñu sentir ne kat tey guddi gi dina neex.
Ñu war a set ak seen jëkkër.
Ñu jóg.
Ñu doog a jóg ci guddi.
Teel a jóg di la set setal, bale.
Lu tax ñu def loolu léegi?
Dara, parce que xam nga la moo tax dañuy bañ mbetteel. Te boo fekkente ne ku góor ki tey jii nii mun na tëdd guddi wala mu wàcc am envie, mu këpp këppal la, boo ubbee rek mu daw.
Dëgg la.
Te dafa am, te gis nga léegi disquette yi xalaatatuñu loolu. Yaa ngi koy wax sànq, gel intime yaa ngi fi.
Dëgg la.
Soo ko jëndee cherul dara ci pharmacie yi.
Dëgg la.
Te c'est alcoolisé, alcool boo xamante ne du la gaañ. Day dindi microbe, day dindi lépp. Te lu ci gën a neex mooy doo nekk di tooy tout le temps, parce que am na jigéen ñoo xamante ne naturellement Dañuy lubrifié naturellement.
Wala foo toll. Dëgg la, c'est vrai.
Mais booy utiliser loolu ak yi ngay astuce yi ngay wax, ay sungufu gowe yeeg ñoom seen ñoo ñuy disquette yi dañ ko xam te dañ koy utiliser.
Dëgg la.
Mais daf si am ñoo xamante ne namuñu dara. Moo tax nag jamono ji ñu toll, boo xoolee ñu si bëri ñi am jabar, ñu ngi dem di xool yeneen jigéen, ay xale yu ndaw.
Mais maa ne du ma la dog, après nga egg.
Dinaa
Am na jigéen ñoo xam ne dañuy set ci seen jànk, mais suñu demee ba am jëkkër dañuy salte daal di taay.
Ñoom dañoo tayal.
Merci.
Loolu jaaxal na ma indi.
Déedéet, déedéet, maa ne man xam fa ma lay doge. Bari na xale bu tuuti bu takk disquette, bàyyi ko fa seeti jekk. Jànk ji bari na ci. Jànk ji talul seen bopp.
Am na.
Jànk ji nga xam ne bu ñu summee seen cuissard, bu ñu ko wékkee nga daw.
Ak da ngay def.
Jànk ji nga xam ne bu ñu summee seen baa, bu ñu ko wékkee fii da ngay daw. Jànk ji nga xam ne bu ñu la àbbee serviette, bu ñu sangoo doo ci sanguwaat yow miy jeeg.
Dañuy
Seen yii dul set.
Moo tax ma ni la gis nga salte day am ci jànk, day am ci jeeg. Mais dafa bari xale yoo xamante ni si tamit setuñu de. Boo leen gisee jongama nañu, xees nañu, dañuy defar ba mu baax cay sinap bi, sinap beeg TikTok bi bu la ci rëccee.
Mi ngi rey dëkk bi mbaa.
Xale boo ci ubbi day mel ni Samba Dieng.
Non, laataa ngaa ubbi sax, gis nga tànk yi. Tëstangu jigéen warul di wow, warul di weex, warul di am ay xar-xar nga xamante ne boo si suruxalee juróom mu jàll.
Dëgg la.
Ay weewu jigéen, tànkam warut a gudd. Man naturellement ñëpp gis nañ ko, man duma ongul sama wee, dama koy dagg parce que déjà man daf may déranger.
Merci beaucoup.
Mais yow tey ji bu fekkente ne yow taloo sa bopp, say tëstan buñ ko gisee nga mel ni xale bu jànk bu am 10 at a fekk ne amoo lu dul 18 ans. Sa jëkkër noo koy toppatoowee si loolu? Mais am na si ñoo xamante ne damay brosser foofu tuuti. Ay góor yoo xamante ne dañuy ñoom ñooy au contraire defar jigéen. Ñoom ñoo ma dafa am góor ñu set.
Non, am na góor ñu set.
Civilisé.
Gis naa góor gu defar jigéen.
Ñoom ñooy ñëw di jënd ay affaire ne la defal lii, lii pour utiliser lii la, lii pour nii nga koy defee, parce que dañ laa bëgg.
Waaw, doon na ko waxtaanee keroog émission
Waxoon naa
Loolu dafa am.
Waxtaanee ko fi, dëgg
Mais loolu jigéen da ko war a jomm parce que rôle am la.
Dëgg la.
Jigéen, man je me dis en personne de, man en personne, man sama xalaat, jigéen moo war a taxaw ne góor kat defal nii, dafa jarul sax ngay toog di ko wan naan ko ah sa lii mu ngi lii, sa lii mu ngi non.
Dëgg la.
Am na astuce ñoo koy defee, da ngeen a bëggante. Jëlal say affaire yi ndaw ne ko ah lii de lu baax la, de ko utiliser.
Dëgg la.
Di ko defaral jox ko, dalaa wóolu, dalaa bëgg, loo ko jox da koy utiliser. Et puis lay bu ngay wax, man maa gis jigéen boo xam ne wallahi lazim day jël sol yére sañ sa ba rafet, mu ngi xeesal ba weex, waaye bu yëkkatee poqataan ya, karaw yaa nga lang.
Rawal.
Karaw yi di lang.
Ñaq bay si yére bu mu sol day ñaq. Man j'avais pas compris Lan moo tax tout le temps muy ñaq?
Loolu sàggan la.
Ma naan ko day utiliser ay citron, day jënd déodorant yi nga xamante ne amul alcool, day tax day yow doo transpirer lu
Waaw, dëgg la, dañuy ay seen karaw poqataan yi nga daw li nga wax tamit.
Mais dafay kii léegi bu ko defee karaw yi bul comprendre bu dee tilim Nga ñëw seen kanam.
Non, da ngay Non, c'est vrai.
Man lu ma gën a bañ mooy koo xamante ne foo ko fekk mu ngi fees dell ak karaw. Man naturellement man damaa bañ karaw parce que xam nga la moo tax dafay tàng.
Dëgg la.
Yow nga jël slip def si, maa ngi jégalu si terme, mais dañuy wax jël slip def si, jël cuissard def si. Yàlla boo indisposé nga def ko ton serviette hygiénique, sol cuissard, sol sa jean, mu doon ñetti mbir yi nga xamante ne yaa ngi ko tegle. Boo indisposé ba pare, boo àggee sa kër, balaa ngaa même bu fekkee da ngay liggéey, gàddul say serviette hygiène dugal sa biir saak. Boo demee bul xaar ba ne serviette bi kat feesul, dindil ba mu set. 2 heures, 3 heures de temps nga dindi, ñëw changer. Balaa nga kaa changer, nga nettoyer ba mu set.
Ba mu set.
Jël sa mouchoir pompe ba mu wow, doo ko teg sa serviette hygiénique. Soo paree nag nga dox sa dox. 3 heures de temps encore nga defaat nag. Boo koy def mën nga indisposé ba pare.
Am na ñu koy fanaanoo di xëyee ndoog.
Maa ngi ni mu wax.
Dañ naan rek moo kii wagul moo. Li nga xam ne place doo nga ci ne.
Li mu wax sànq tamit am na solo.
Foo romb mel ni ku bokk géej.
Nekkatu.
Dangay mel ni nekkatu sambara gi, waaw.
Li mu wax sànq am na solo. Nee na
te fekk yow sangu nga def nga parfum, def nga lépp, mais dafa am luy xeeñ ci yow.
Dëgg la.
Te yow doo ko xam.
Te yow doo ko xam.
Dëgg la, doguma la docteur Dieng ji, mais ni maa ne wax sànq, jigéen dafa war a toppatoo góor parce que loolu jigéen la. Parce que man gis naa benn waay boo xamante ne nii dafa am copine, copine bi dafa rafet, soo ko xoolee da ngay sëgg ay bëtam. Mu ñëw seet si waa ji, dëggantaan ñaar li ma lay wax réalité la. Bi mu ko seetsee, bi mu waxee, waa ji daal ne waaw, te de dal naa ci parce que ki ma seet si moom macha Allah. Mais bi mu ko seetsee ba toog naka te ndaw si waxut, waa ji ne waa xanaa kii daf ma rus wala dafa complexe, mais ndaw si waxul. Mais bi mu waxee, noonu ñun ñëpp ay génn plateau bi quitté. Waa ji dafa jug ne ñokket, daa dem ba ci boutique ba, jënd savon, jënd pat bi gën a yomb, jënd brosse bu ma bàyyi ba muy ñibbi ak parfum, mu ne ko soo demee yóbbaale ko, ngeen moom dafa gëj. Waa ji dafa koy nettali may ree bay jooy, comme li maa ne wax sànq, parce que am na jigéen ñoo xam ne pour ñoom dañoo set, mais suñu waxee wala ñu ubbi seen gémmiñ, surtout gémmiñ, da ngay daw.
Yow
Ba pare du loolu de, ba pare gémmiñ da ngaa war di wax. Gis nga pat, gis nga pat, dañ naan ak a bon ci bët.
Baaxul.
Waaye ak a baax ci jeeg. Waaye patt gi ñuy wax ak patt gi nga xam ne danga naan patt rek te doo wax, sa biir dafa tàng, dangaa war di wax di dégager.
Muy génn.
Muy génn. Waaye xëy suba ba ngoon doo wax ni pat.
Mais mel ni nga tëj boole rek ne ko ràpp.
Merci.
Dee ubbi palanteer.
Boole mooy li ma lay wax léegi, mooy li ma la wax léegi. Booleeg di lekk. Yow lu romb nga jënd ko lekk, bari na jeeg joo xam dañoo bëgg lekk. Xale bu yor crème sax boo rombee ñu daan la kaay may ma, boo yoree mburu ñu dagg ci lekk, boo yoree ba pare ni nii. Booleeg pat. Waa loolu nag du nëb ci sa biir gémmiñ. Nañuy wax tey soccu. Sànq dangaa wax lu am solo. Gis nga wewi jigéen, man damay yar we, lii samay wela. Waaye jigéen day liime ay wewam ba mu set.
Di ko nettoyer.
Di ko nettoyer. Wewi tànk nag soxlawu ma ci gudd.
Dëgg la.
Gis nga jigéen ju set, xam nga foo koy xamee? Ci sero seram.
Waaw.
Jigéen ju set foo koy xame ci wewi tànkam. Jigéen ju set foo koy xame ci kere noppam. Jigéen ju set foo koy xame ci gémmiñam.
Surtout ça.
Jigéen ju set foo koy xame bu nee salaamaaleykum. Mën ngaa yendoog moom, fanaan ak moom, yenduwaat ak moom, sanguwul, deful parfum te benn xet du ne ci moom.
Toppatoo bi nga xamante ne préalable fait da koy teel a lijjanti.
Toppatoo bi nga xam ne Mais jigéen joo xamante ni si da nga am xetu poqutaan, bari na fi.
Te day deñ.
Te bés bu Yàlla sàq ñu wax li koy dindi.
Te duñ ko utiliser.
Citron bi da koy dindi.
Est-ce que dina dañ moo tax ñu bàyyi ko noonu rek?
Déodorant antitranspirant yi jéeg da koo war a am. Li ñuy xeeb loolu moom moo ñuy defar.
Te daa cherul dara sax nag.
Te cherul.
Boo demee sax tey si tàcc ne ko kat damaa bëgg lii ak lii nga may ma, ñoom ñu ngi fi sax di joxe ay conseils. Donc lan moo fi jar? Te koo fi takkal wujju nag benn affaire, koo fi takkal wujju, Yàlla bu mu doon jéeg bu ndaw mel ni bàjjan, amul dara di def ba mbaa nga commencé daw safaan maro de gauche à droite, fekk yow sa jëkkër fàtte na la. Bu ko defee nga naan dalaa wor wala fekk araam la mu gisul si yow. Dafa dem si koo xamante ne amaana sa bëgg ko woon, da ko doon cokkolo ñaatu ni di foo rek.
Dëgg la.
Mu gis loo xamante ne gisu ko si jabaram. Gis nga jeeg, doguma la de, mais man mii sëyguma, mais xam naa lenn: boo xëyee, normalement sa jëkkër warulaa njëkk a yeew. Xam nga heure bi muy xëy, teel a la jóg, tàngal ko ndox, seddaay lañ ne. Non, man dama koy gis ñi nga xamante dañuy nalaw, seen jëkkër lu ñu sol sax duñ ko gis.
Dëgg la.
Wàcc mooy tax ñu gis ko, te parfois dañuy wàcc fekk seen jabar yi tëdd nalaw.
Ci takkal wujju nga reere.
Non, boo xëyee.
Non, man am na sax parce que bari.